بالله الذي لا إله إلا هو الكريم العليم. حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Comme neen ko baaxoo def saa buñ waajee bésub salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fële ca Touba Sam Boqatul Mubarak, kër Sëñ Basiru Touré, ñu dem seeti kilifa yi, ñu waxtaan ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàjj ñu ci salaatu ala nabi, ci nees lan ko war a fonkee. Ren nag bis bi nekk le 13 décembre 2025, incha Allah, ñu ñëwoon fii ci sëñ Mouhamadul Moustapha Badiane Sindidi ngir mu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaanal ñu ci saxaaba yi, rawatina ci Seydina Omar Ibnu Xattaab. Bu ko defee dana ñëw incha Allah rabbi ci xasida Muqaddamatul Xidma ba noppi soññ ñu ci salaatu ala nabi. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox nuyoo sëñ Basiru Touré, di ko wax ne ko sëñ Basiru mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox nuyoo waa keppaangook salaatu ala nabi gépp, muy kuréel goo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo tax jóg. Kon duñ guddal, dañ lay jox kàddu gi nga tàmbali waxtaan wi, nuyoo mbooloo mi incha Allah rabbi. Kon sëñ Mouhamadul Moustapha, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, sunu borom moom mi nga xam laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiu albasir, ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lool di su ndigalal borom. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ala Muhammad wa sallim alayhi. Nuyug lislaam bi nga xamante ni moom la ñu tijjee sunu kàddu, ñoo ngi ci jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan Yàlla mi dara tëwul mu gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral, ba lépp lu mu naalal maamam mu yeggal kaak sagoom, ba am ci ngërëmam, ñu ànd kaak moom te am ci tawféexam. Di ci teg sunu sëriñu bopp Cheikh Mamor Mbacke Cheikh Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal luñ ñaanal magam ju tedd ji. Ni ma koy waxee, nuyoo kojug Mbàkke gi ñoo ngi koy teg ci loxo yu tedd yu sell, di sunu sëriñ, di sunu soppe, di sunu xarit. Motuma sax doon xaritam, amaana sax motuma sax doon taalibeem, muy Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbàkke. Di ko ñaanal luñ ñaanal magam yu tedd yi, mu yàgg fi lool te wér lool. Ni ma koy wax it, nuyoog taalibe yëpp ñoo ngi koy teg ci loxo sëñ Bachir Touré, di ñaan sun borom bi gën a guddal fanam te gën a yokk wéram, gën a yokk xam-xamam, lépp lu mu naalal maamam Cheikhul Xadim mu àggale kaak sagom, ñu ànd kaak moom, moom ñu mu am ci ngërëmal Cheikhul Xadim, ñun ñu am ci tawféexam moom sëñ Bachir Touré. Lii mbaaxam rek la, waaw, ndax xam na ci salaatu ala nabi lu nga xam wóor nañu xamuñu ko. Am na xam-xam bu nga xam ne sunu xam-xam yeggu fa, macha Allah, yal na ko Yàlla musal ci ndog. Waaye bëgg yaatalam ak mbaaxam, ndax tabe gu gën a jafe ci tabe yi mooy tabe ci daraja, te moom da koo def. Waaw, ndax mën na ci wax lu nga xam ne ñun xamuñu ko, ndax saa yu waxee du ñuy jàng. Kon waxtaan wi ñoo ngi ci dog ngànt ci moom ak ci borom xam-xam, borom xam-xam yi ñu déglu yépp. Njuumte yuñ ci gis ñu jéggal ñu ko, xam ni ab waa ju bëgg lu baax di jéem a seet di nab nabi ci mbir rek, waaye du xam-xam bu ñu am, du wilaaya ju ñu am, du daraja ju ñu am, du taalibe gi nga xamante ne am nañ ko. Ndax li ñuy wax sunu taalibe duñ ko wóor lu dul ñu am ñett fanu bàmmeel. Feeg àgguñu foofu, jàpp nañ doonu guñu taalibe Sëriñ Tuubaa, duñ ko bëgg doon rek. Waaw, kon ñu ñaanal ñu ñu doon ko.
Ñoo ngi ciy jéggal bu baax a baax ci rëcc rëcc yi ci am ci biir waxtaan wi. Ñu xam ne rek noonu la rek, ñu borom xam boole ci yërmande rek ci sunu jëmm ju xeebu ji. Waaw, kon ñoo ngi nuyu it taalibe yëpp, di ziar it kenn ci ñun di Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr, moom mi nga xamante ni moo ñu yar ci taalibe. Waaw, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, di ñaanal Yàlla it kenn ci ñun Cheikh Abdou Qadir Ndiaye, moom moo xamante ni lu bari ci wàllu tasawuf jaar na ka ak man, dund ka ak man it nag. Waaw, kon waxtaan wi ñu fas yéene waxtaane tuuti rek ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Umar ibnul Xattaab, wala boog dugg Umar ci biir lislaam, wala boog tuuti ci dundam. Waaw, nuñ ko ci waxee rek. Waaw, ñu laaj kan mooy Umar ibnul Xattaab. Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin. Mi ngi gane àdduna Màkka en 584 après yonent Yàlla Isa, muy 584 gannaaw yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu dëppoog toll woon ak 13 at gannaaw bu Yàlla toroxale saay-saay boobu de Abraha alxabishi, doonoon général bu nga xamante ni ànd ak armée bu am doole, ñëwoon wax ni day toj Kaaba gi, ndax armée bu mu àndaloon 60 000 doomu aadama la soldaar, 60,000 soldaar la àndaloon. Ñu àndaloon ak juróom-ñetti ñay, ñay yu rëy. Benn ñay bi moo ci yéegoon, muy ñay bu weex la, mu tudde woon ko Mahmoud. Waaw, koroog bu ko sun borom bi toroxale at boobu, soo waññee bu fukki ateel at ak beeg ñett, ci la Umar ibnul Xataab gane àdduna fa Màkk. Waajuram bu góor tuddoon Xataab, ñu wax Xataab ibn Naafi. Waajuram bu jigéen, jàng naa ci ñaari téere, benn bi ñu wax ni Xantama bint Hisham la tuddoon, beneen bi ma dee gis ñu ne Usma bint Hisham. Waaye bu ci mënti doon rek, tur yooyu amaan na génnu ko. Waaw, Umar mi ngi bokkoon ci giir bu ñoo wax Aadi yi, bokk ci Quraysh. Waajuram bu góor moo daawoon di atte jafe-jafe yu daawoon di am ci biir waa Quraysh, ndax ku màndu la woon te xam atte. Waaw, Umar ibnul Xataab bala muy dugg ci lislaam amoon na ñetti soxna yu tuddoon Zeynab, Qaribatu ak Malaykatu. Waaye ñooñee ñëpp dafa teqalikoo ak ñoom. Gannaaw bu mu duggee ci lislaam nag amaat ñetti soxna. Ku mu jëkk am mooy Asiya bintu Saba Ansaari. Waaw, waaye nag gannaaw daf ko yeewi, jël nag ñaar ñii, muy Ummu Hakim bintul Xaaritha ibnu Hisham ak Ummu Kalsum bint Aliyun ibnu Abi Talib. Waaw, waxoon nañ ni Umar am na 12 doom, ñii ni 13 doom la. Waaye taawam mooy Abdullahi ibnu Umar, caatam di Zeynab bintu Umar. Moom Umar, waajuram yi amuñu woon lool alal, ndax daawoon na di sàmmal waajuram bu góor bu mu nekkee ndaw ci àllu Màkka. Gannaaw it gi def na commerce, waaye taxu ko commerce bi mu am ci lu bare lool. Bu waajuram bu góor wàccee liggéey, moom Umar ibnul Xataab moom moo donn atte bu mu doon di atte ci waa Quraysh, mu koy def, ndax ku mënoon attel te ku màndu woon la it. Waaw, ku màndu woon la, ndax Umar ku jàngoon la it. Waaw, jàngoon na lool sax, te it fu mu toll daawoon di gëstu, ku mënoon bind la it. Gis nga commerce bu mu daawoon di def, moo ko daan di yóbbu muy dem Rome ak Faris. Waaw, di fa su fa dem daawoon di dem, dafa daawoon di dajeeg ak di nemmeeku woroomi xam-xam yi nga xamante ni yahud lañu, ñii di nasaraan. Waaw, boobu tam ngir gën xóotal àlluwaam moom Umar. Waaw, kon ku jàngoon la. Waaw, mënoon ay làkk it nag, ku mënoon xeex la it nag, ndax jàngoon na xeeti xeexin yi xewoon ci jamono jooju. Su dee suñu jamono dañuy wax di jàng na karaté, def na judo, def na yu ni mel. Waaw, xeex yooyu daf ko jàngoon te mën ko. Waaw, gawar gu mag la woon, ku mënoon war fas la. Waaw, xereñ ci lool sax. Waaw, moom Omar, te it kenn dàq ko woon bëre.
Waaw, ku mu roofool ci bëre rek daan na la moom Umar. Waaw, ku amoon taxawaay la, ku taloon la nag, am doole lool, yoxo yu rëy la yoroon. Waaw, ku amoon bët la. Waaw, peru bët yi it nag dafa sàccoon xonq. Waaw, su fekkee da nga ko xool ni jege ko, dangay gis ni peru bët yi dafa sàccoon xonq. Waaw, tànk yu rëy la yoroon it, te fu mu jaar si biir Màkka, sooy xool ndëggu yi, daa xam ni kii ndëggu Umar la. Waaw, ndax dooleel daawoon di doxe ba day mel na lu xaw a suulu. Waaw, marqué day marqué bu baax a baax tànkam yi. Waaw, bët yi it soo ko xoolee, weex-weexu bët yi dafa sàccoon ci xonq moom Umar. Waaw, loolu it bokkoon na ci moustache bu yu saq la yoroon moom Seydina Umar alayhi radiyallahu taala anhu. Waaw, faas yi nag barewul woon karaw. Waaw, faas yi barewul woon karaw, waaye sikki moustache moom bare woon na. Waaw, dafa leeloon it nag, leel bu rafet la. Am na jamono sax saa bi duñ daan di wax Abubakar Sadeex, Abubakar Sadeex, nu mu daan di jarte karaw gi ba mu taxaw ak nu mu ko daan defare, nu mu rafete. Ñii di wax ni loolu moo dàq, ñii di wax leelu Umar bi moo dàq. Waaw, saa yi daaw nañ ci di ci waxtaan. Waaw, deram der bu weex la yoroon moom Seydina Umar, waaye nag dafa xawoon sàcc tuuti ci mboq, men ku xaw a bronzé bu tuuti. Baatam baat bu diis la yoroon, kàddu gi dafa daawoon di riir. Waaw, ku amoon doole la, macha Allah. Ku amoon it éloquence la. Waaw, su daawoon di wax daf ko daan teg ci anam yu leer ba ak waxiin wi nu mu daan neex, doo bëgg sax mu noppi moom Seydina Omar. Borom fasaaxa la, fasaaxa gu neex. Waaw, waaye ku soxoroon la it, bonul de, waaye dafa soxoroon. Soxor ak bon daa wuute. Waaw, dafa soxoroon it nag, moo tax ñu bari ñeme wuñ ko woon. Waaye ku dëgg woon la. Waaw, ci jaahiliyatu sonaloon na lool jullit yi moom Seydina Omar. Waaw, am na ñu wax ni 3 fan gannaaw bu sunu sang bu baax ba Hamza ibn Abdul Muttalib duggee ci lislaam, ci la Omar soogaa tàbbi ci lislaam. Am na ñu wax ni 3 fan gannaaw Hamza ci la tàbbi ci lislaam. Bokkoon na ci turam it Abu Hafs, bokkoon na ci turam it Al Faruq. Waaw, mi ngi dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci Kaab ibn Luway. Waaw, foofu la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kaab ibn Luway la bokkoon, la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk. Am na ñuy wax ni juróom-ñaareelu atu woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, en 618 gannaaw yonent Yàlla Isa, di 618 gannaaw yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ci ñaareelu gàddaayu jullit ñi jëm Habasha, si la duggee ci lislaam. Waaw, ndax gàddaay googu dafa juróon coow lu rëy biir Màkk, ndax gàddaay gu jëkk gi mbooloo mu néew ñoo demoon, waaye bii 101 nit ñoo dem. Nga xam ni góor ñi 83 lañu woon, jigéen ñi 18 lañu woon. Usmaan ibnu Affan bokkoon na ci ak soxnaam Roqaya bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Jaafar ibn Abi Talib bokkoon na ci gàddaay googu ak soxnaam Asma bint Umays, ak Zubayr ibn Awam bokkoon na ci, ak Ramlatu bintu Abi Sufyan, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bokkoon ci gàddaay googu. Ci la waa Màkka it defe délégation bu rëy, yónni ka dem pour ñu seeti Najaasi, mooy buur ba, ngir jël si wàllu julli di indiwaat leen. Waaw, mbooloom bare bu nga xamante ne Abdullahi ibn Abi Rabiata moom moo jiite woon mbooloom. Ku mënoon wax la, ku jekkoon la nag, ku yiwoon la, ku mënoon taalif la ak mën a wax. Moo tax ñu jiital te amoon relation lool, moo tax ñu jiitaloon ko. Waaw, si jamono jooju nag waa Màkk ci la ñu amee gàcce gu rëy, ndax gàcce lañ jële foofu ca Xabasa, ndax la ñu bëggoon buur ba defalu leen ko. Waaw, dafa téye jullit yi, teral leen, dëkkal leen. Waaw, mu doon gàcce gu rëy. Waaw, si jamono jooju nag la Umar gàddu jaaseem ci biir Màkka di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jublu ci faat ka, ngir ñëpp noppalu. Moom jàpp na ni su faatee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñëpp du ñuy noppalu. Waaw, muy wër ci biir ci naaj bu tàng jër, ñaq tooy xepp moom Seydina Umar. Waaw, jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci booru Safa. Waaw, ci kër Arqam ibn Abi Arqam, foofu la nekkoon moom ak yi leen ci jullit, ndax Hamza ma nga foon, Abu Bakr Sadiq ma nga foon, Ali ibn Abi Talib ma nga foon, ak ñeneen ñu motoon 39 nit.
Umar nu muy wëree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daje kum bokkal ngir tuddoon Nuaym ibn Abdullahi Naxaam. Booba Umar a ngi ñaq tooy xëpp, waaw, bocci jaaseem nag, ndax jaas ju rëy la yoroon te gudd. Waaw, mi ngi doon jéem nag jëm Kaaba gi, ndax jàppoon na su demee Kaaba gi amaan dana fa tase Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umar, Nuaym daan ne ko: yaa Umar, looy def nii ci naaj bu tàng bi? Yaa ngi ñaq tooy xepp, dëkk baa ngi tàng jër, nga yore sa jaas nii di waaxu te waaxu yu metti yi. Mu ne ko: waaw, damay wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad laay wut sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Muhammad laay wut ngir faat ko. Mu ne ko: faat ko? Mu ne ko: waaw, waaw, dama ko bëgg faat, ndax mi jaxase na waa Quraysh, dofloo na ñenn ñi, doyal dal na suñu yàlla yi, jaxase na seen xel yi, waaw, ba weddiloo ñenn ñi la seen baay yeeg seen maam yi toppoon. Waaw, Nuaym ni ko: yaakaar nga ni soo rey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa am jàmm ci biir Màkk gi, ndax ñi mu bokkal Abdu Manaaf daañu dajaloo doon genn say, daan la wër, te fun la gis daañ ko fayul, daan la rey. Mu ni jaral na ko. Waaw, mu ni jaral na ko. Waaw, fekk jamono jooju sax Nuaym tuuboon na di ko nëbb. Waaw, lu mu waxee Umar daan ko: yow dafa mel na dangaa tuub sax yow, waaye tontuwu ko. Nuaym daan ko: waaw, yow su fekkee ne dëgg-dëgg jubbanti moo la tax a jóg, tàmbali ko sa kër. Waaw, loolu la ko wax, tàmbali ko sa kër, ndax li ngay bañ am na sa kër. Mu ni ko: lan moo dugg sama kër ba mu jara joyanti? Waaw, mu ni ko: sa goro Saïd ibn Zayd ibn Umar ak sa jigéen Fatimatu bintu Xataab, ñoom dugg nañ ci lislaam. Waaw, demal lijjanti ji lool. Umar nag mer ba fut, lu wolof di wax mer ba fut, mer bay lox rek, daal di wëlbatiku, waaxu tànk yu gën a dëgër wuti kër rakk ji. Waaw, lu mu ci jublu moo di su àggee jëflanteeg ñoom. Waaw, jamono boobu it Xabaab ma nga fa woon. Waaw, Xabaab moom tuuboon na, nekkoon fa ak ñoom, Xabaab ibn Arat. Waaw, nekkoon fa ak moom, ñoom di leen jàngal. Waaw, ndax ku jàngoon la, di leen jàngal. Kayit bu mu yoroon di leen jàngal, surtout Taaha moo ci nekk. Waaw, may mu jël lu ne ndax bu di gën a kii, waaw, day xaw a sonn tuuti. Waaw, surtout Taaha moo nekkoon ci kayit boobu mu leen doon jàngal. Ñu dégg kuy ñëw di dox dox yu dëgër, ne ah, am na kuy ñëw de. Ñu dëpp ci seen, Xabaab moo dëpp ci bëtam ci buntu xar-xaru buntu bi, seen Umar ak jaasi ji di ñëw ak ñaq wu rëy. Mu leen: ah, mbir am na, Umar a ngi ñëw de, te mu ngi yore jaasi. Moom dafa gaawantu rek daw seen, am na benn néeg bu ndaw bu fa nekkoon, fa la ni parax dugg rek tëj néeg bi, ndax nit ku tuuti la woon, dafa sewoon te amul laf. Waaw, te Umar dafa neex tawoon ñeme it nag. Waaw, bu Umar ñëwee fëgg fëgg bu metti nag bunt bi, mel ni ku koy waaj a daj. Waaw, ci la Saïd ibbi ko. Mu ne ko: ana ci li ngeen def nii? Jaxe jamono jooju bu mu waxee loolu, Fatima dafa jël kayit yu yëkkati poojam ni teg ko ci ngir nëbb ko. Waaw, pour nëbb, pour Umar ba ñu gis lu ñu yoroon ci alxuraan ji ñu doon jàng. Waaw, Umar daal di fëgg fëgg bu metti, mel ni kuy waaj a dajji bunt bi. Ci la ko Saïd ibbi. Mu ne ko: ana ci li ngeen nekk? Mu ne ko: nekkuñ ci dara. Mu ne ko: waxulee dëgg, dégg naa ngeen di ngun nguni bu may ñëw. Loolu la ko Umar wax. Mu ne ko sax dégg naa da ngeen dugg ci lislaam. Waaw, mu ni ko moom Saïd daa ni ko: waa Umar, su fekkente ni da ngay wut dëgg ba gis ni dëgg nekkul ci diine ji sunu maam yi nekkoon, nekk ci geneen diine, doo tàbbi ci diine jooju. Daan nag ñun dugg nañ ci lislaam, daal di wax baatu seede yi moom Saïd ci kanamu Umar. Bu kàddu yi jógee nag, Umar gën a mer rek, song ko rek, poñe ko poñe bu méttee méttee métti. Waaw, poñe bu métti ba nga xamante ni di ñu wax ni sidditu baat yi sax ak bopp bi dafa jugoon ndax poñe bu métti. Waaw, loolu Fatima gis nag ñoo ngi bëgg néewal borom këram doole, mu song Umar ngir teqale ko kii, dal ci kaw Umar rek, Umar bitti loxo ko, mu dali fale, gémmiñ gi toj. Noonu mu dalee nag, bopp bi am ci lu mu dal, bopp bi toj, deret ji commencé ko sang. Waaw, Umar gis loolu rek daal di am kersa nag lool. Waaw, da kersa ga yóbbee ko moom moo gaañ rakkam ji nga xam moo ko waroon défendre. Waaw, loolu nag moo commencé wàcce xadar Umar. Waaw, ndax nu mu gisee deretu rakk ji, rakk ji nag deret yaramam tàng, mu song Umar daal ni ko ñoo tey dugg ci lislaam, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diinaam. Waaw, kenn forcé wuñu.
Te it ñoo ngi lay xamal ne amul kenn ku ñu mën a xoqatal ba ñu génn ci lislaam. Waaw, boobu tam nag, waaw, ndax loo wokk Umar moo ko xuri. Waaw, ndax ñoo bokk benn deret. Waaw, waaye Umar moom tam gën a wàcc rek, daan leen jox leen ma kayit bi ma xool lu ngeen doon jàng. Waaw, lu mu ci jublu woon nee na pour xam lan moo tax ñoom ñu bàyyi seen diina, bàyyi ak maam yi bay di topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu bañ ko ko jox. Waaye Xabaab bu mu gisee ne Umar wàcc na, mu génn fu mu làqoon, daani ko mënoo laal kayit bi ndax laaboo, laa yamassuhu illa mutahharun. Waaw, ci la Umar dem nag dugg sangu, sangu bu yàgg, daal di génn, daan leen jox leen ma kayit bi ma xool. Jigéenum daan duma la ko jox, ndax boobu tam ragal na ko jox Umar xotti ko wala yóbbu ko. Umar daal di jiñ nag ci seen yàlla yi, daal ni su ngeen ma ko joxee jublu ma ci loolu yëpp, dama bëgg xam rek, waaw, lan moo waral ngeen dëddu lu seen baay ak seen maam yi ba topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam dëggoom nag ñu ak ni mu waate, ñu xam ni kii ku dëggu la, lu mu wax da koy def. Ñu jox ko kayit bi. Umar ko xool kayit bi, commencé ko jàng. Waaw, di jàng kayit bi ci kaw, ndax ku jàngoon la, ku xamoon la. Mu wax: bismillahi rahmani rahim, taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bilqawli fa innahu yaclamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asma al xusna. Am na ñu ni fa la yemoon, am na ñu ni jàng na ba innani anna allahu la ilaha illa ana faabudni wa aqimi salaat li zikri. Waaw, am na ñu ni àgg na, jàng na ba foofu. Waaw, daf ko doon jàng nag ci kaw. Nu mu koy jàng ci kaw, di dégg kàddoom, noppam yi di buur. Waaw, kàddoom yi di riir ci noppam, moom xolam di gën tëf tëfi moom Seydina Omar. Waaw, mu jég saa ni tekk ab diir, mu mel na dafa doon taataan lu mu doon jàng. Mu wax moom Seydina Omar: lii de neex na lool, waaye lii daal kawe, lii kawe na lool, mosuma dégg lu ni mel. Waaw, wax yi amul lu ko gën a rafet, amul lu ko gën a jub. Xabaab bu mu déggee lool nag, Umar wax ko, mu ni ko de giñ naa ci Yàlla ni ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow la dal Umar, ndax maa ko dégg muy ñaan Yàlla mu doole lislaam ci ñaari Umar yi, kenn ci ñaari Umar yi, muy Ibnul Xataab ak Umarul Xakam. Am na ñu ni sax bu mu koy ñaan, ñoom ñaar du ñu àndoon dem ba jëfandikoo sàngara ba màndi, ñëw ba ci boor Kaaba gi tëdd di nelaw. Waaw, noonu ñu tëdd di nelaw, Umarul Xakam moom dafa wëlbatiku ba dëpp. Waaw, ci nelaw gi ke moom mi ngi taxal jaaxaan, bu dogal borom bi di ñëw moom la fekk mu jaaxaan, mu dal ci kaw. Waaye loolu su nameelu borom la rek. Waaw, Xabaab teg ci: yaa Umar, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Foofu nag mu mel na dafa am fit. Waaw, joxoñ Umar di ko wax: ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Umar mel ni ku tiit. Xam nga kuy nelaw rek nga bu gaawantu kii ko noonu muy tëbi xulli ba noonu la Seydina Umar def, ni jàkk Xabaab, xool ko, mel ni ku tiit, xaal dugg ko fa saasi, mu mel na ku jaxasoo nag. Waaw, daal di leen laaj wan, wax leen fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ma fu mu nekk, ma dem seeti ko, ndax dama bëgg dugg ci lislaam. Waaw, bët yaa ngi taa lool. Waaw, bët yaa ngi taa ba kaddu bi ak Umar lu mu dëgër, kaddu bi dafa mujj di lox, baatam di lox suy wax. Waaw, ci jamono jooju mu mel na Umar nekkatu fi. Ci lañ ko waxee ni mi ngi kër Arqam ibn Abi Arqam ci boru Safa, ci colline Safa bi, foofu la nekk. Umar wëlbatu gën a waaxu tànk yu dëgg, xaal gi jàpp na ba fàtte na delloo jaasi ji ci mbaram, mi ngi ko jàpp rek. Boobu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu nekkaloon, ñu dégg ab diir, ñu dégg kuy ñëw di waaxu tànk yu dëgër lool di ñëw. Am ku yër ci xar xoru bu nu daal ne: ah, mbir am na de, Umar mooy ñëw de te mi ngi yore jaasi. Waaw, loolu la wax, Umar a ngi ñëw de te mi ngi yore jaasi. Waaw, rëg rag-rag li bare bare lool ci biir néeg bi. Waaw, ndax Umar ak jaasi di ñëw. Waaw, lool fekk na jamono jooju Hamza mi ngi soonu nii, daal di jug toog, daal di ni: waat naa ci Yàlla Ni Umar su fekkente ni jàmm lu fi wut si, su ñëwee am fi jàmm, waaye su fekkente ni ay lu fi wut si, waat naa ci Yàlla danaa ko rey ak jaaseem jooju, ndax xamante nañu. Ku nekk na dellu ci la mu newoon. Waaw, góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ibbil leen ko, koy wut jàmbaar tigi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boroomu fit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor dëgg, góor tigi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi mu ni bëri ji song Umar, balay Umar dugg si rek poñe ko, poñe bu dëgër, gësam ko, féq ko. Umar sukk ñaari bëtu oom yi. Waaw, ak Umar nu ko nit ñi ragale woon. Waaw, mu ni ko yow Umar, xanaa doo arrêté mukk di ma xeex ci waxin ci gàttal. Umar tontu ko daan ne ko ñëwuma ngir xeex la, waaye damaa ñëw ngir seedeel la ni gëm naa Yàlla te gëm naa yonentam bi. Yonent bi daan ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ba mu ko waxee ñetti yoon ci la saa bi yëpp yëg ne Umar dugg na ci lislaam. Ñoom ñëpp ñu àndandoo allahu akbar gi riir. Waaw, riir riir ba ña nekkoon ca wetu Kaaba ga dégg riir mi, ndax nu muñ ko doon yuuxoo ci kaw. Waaw, mu doon 40eelu nit ku tàbbi ci lislaam. Waaw, julli di sant Yàlla lool, seen xol yi féex, ndax ñaari jàmbaar yii ñu am muy Hamza ak Omar, xam nañu lislaam dana naqaree xeex léegi, te it yab jullit yi dootul yombati. Waaw, loolu la jullit yi xam. Waaw, waaw, jamono jooju it ci la Abdullahi ibn Abi Rabia ak Amr ibnul As ak délégation bu ñu àndoon jugee Habasa ñibbisi. Bu ñu jugee Habasa ñibbisi te fekk gàcce gu fekk waa Màkk nekk ci jàqare, ñu indil leen gàcce, fekk ñu nekk ci jàqare gu rëy. Muy ñaari jàmbaar yi, ñaari jàmbaar fakk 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 tëdd yi dugg ci biir lislaam, muy Seydina Umar ak Seydina Hamza. Bu Umar tàbbee ci lislaam, ci la jullit yi gën a am fit. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, e yow yonent Yàlla bi, xanaa ñu nekkuñ ci dëgg? Yonent ni ko aha kay, ñoo nekk ci dëgg. Mu ni kon lan la ñoo nëbb ci dëgg gi ñu nekk? Waaw, nañu fesal dëgg gi. Waaw, waaw, bu ñu nëbbu, nañu fesal dëgg gi. Waaw, koro bu ñuy feeñal seen ngëm, ñaari groupe la ñu def. Benn bi Hamza moo ko jiite, benn bi Umar moo ko jiite. Ñu ànd nag di wax ni seede, baatu seede Yàlla la ñu gëm ak yonent bi mooy Muhammad mooy yonentam, wuti Kaaba gi. Waaw, boobu tam nag ci suñu ndigal borom lañ ko defee. Waaw, am na ñu ni Seydina Umar bu muy tàbbi ci lislaam boobu tam 26 at la amoon. Ñii ni 27 at la amoon. Waaye fekkoon na am na doom muy taawam bi di Abdullahi ibnu Umar, boobu tam 6 at la amoon. Waaw, njàmbaaru Seydina Umar feeñ na feeñ bu nekk. Bokk na ci, xam nga gàddaay bi buñ koy gaa yi def ci guddi lañ doon dem, ñi par groupe yu ndaw di rocceeku di génn Màkk su nit ñi tëddee wuti Médine. Moom Umar bëccëg la gàddaay. Waaw, sol ay yére xareem, takk fasam, jël jaaseem, dem ba ci Kaaba ga. Xam nga kii mooy góor nag. Waaw, dem ba ci Kaaba ga, daal ni yéen Màkk yéen laay wax, maa ngi nii damay gàddaay wuti Médine. Góor gu ñeme nag na ma jéem a dogale, wala boog mu topp ma ci àll bi. Waaw, képp ku ma jéem a dogale wala nga topp ma, see boo na nga tàggu say soxna, xam ni ay daañu tëñ. See boo nga tàggu say njaboot, xam daañu doon ay njirim. Waaw, war fasam, waaye góor topp ko de, tëggit góor dogalewu ko. Waaw, waaw, Umar daa neex toon ñeme nag. Waaw, suñu borom moo def lu nuy xare lislaam bu mu fekk bu mu def, wane na ci ak jàmbaar ba saabu yëpp seede ko. Te bokkoon na ci fukki yu nga xam ne suñu borom moo leen garantil àjjana. Waaw, gannaaw Seydina Abubakrin Siddiq radiyallahu taala anhu, Umar mooy ñaareelu xalifa bi, toog na ci 10 at ak 2 weer ak 15 fan ci xilaafa gi. Moom Seydina Umar, diggante 634 ba 644 gannaaw yonent Yàlla Isa, muy 10 at yu mat sëkk ba tegal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede woon na ay seede ci moom. Wax na ni Yàlla wàcce na dëgg ci làmmiñu Umar ak ci xolam. Waaw, alxaq ma Umarin. Waaw, yonent bi wax na ni sallallahu alayhi wa sallam ñëppay daw seytaan, waaye seytaan de Umar lay daw. Waaw, waxoon na ni it su naroon am beneen yonent gannaaw man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag Umar lay doon. Waaw, ndax dëggu gu mu dëggu ak tegu gu mu tegu woon.
Waxoon na it seede ci Umar daan ne amul ku gën a xam yoonu Yàlla Seydina Umar. Waaw, amul. Moom yonent bi seede woon na loolu ci moom. Waxoon na it maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox du bi yadihi, du ma wax ci loxoom la nekk, ndax Yàlla laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Waaye da jàpp naa ne xëy na day wax ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama roox ci kàttanam la nekk, ci coobareem la nekk, ndax Yàlla lu mu namm ci rooxam day am. Waaw, su namee mu jóge fi day fiy jóge, su namul du fi jóge, du fi jóge. Kon maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox ci coobareem la nekk, ni seytaan de saa yuy taseeg Umar ci yoon, moom seytaan day teggi wuti beneen yoon, bàyyi Umar ci yoon woowu. Waaw, kon nag xam nga loolu lu yéeme la. Waaw, xilaafaam ci njub la ko tegoon moom Umar, toroxlu woon lool, wàcc jëmmam, jàppoon na ni jullit yépp ñoo ko gën moom Seydina Umar, te moo leen war a liggéeyal. Lii la daaw di dund. Waaw, waajaloon na it boppam ngir su ndigalu borom suy ñëw ci moom rek mu fekk mu jekk. Waaw, moom Seydina Umar. Waaw, aqu jullit yi it matale woon na ko kem kàttanam. Dund na 60 at moom Umar. Waaye bu gàddaay gi amee 23 at, tolloog 27 fan ci Zul Hijja, tolloog le 4 novembre 644 ci waxtu fajar, ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la xew-xew bu tiis te metti lool ci la fa xewe. Firouz Naha Wandi ñu ko daaw di wax Abu Lu'lu jamat Seydina Umar ci betteel. Waaw, ndax moom dafa amoon paaka boo xam ne looloo ko taxoon jug pour faat am genn mu mel ne Y. Soo bindee Y nu muy mel noonu la paak nga xam ngeen xam genn Y bi lay jàpp. Léegi ñaari jam, saa yu jamee ñaari jam-jam lay def. Waaw, mu jamat ka. Waaw, bu mu gisee Seydina Umar daanu, deret ji commencé sotteeku, ci la wëlbatiku daw. Waaw, bu muy daw it ku ko jéem a kar jam na la. Waaw, waaye bu mu dem ba xam ni nag mënta rëcc, ci la rey boppam, xaru. Waaw, am na ñu ni dafa xaru pour bañ a wax, ndax dafa am ñu ko yabaloon. Waaw, jam-jam yooyu ñooy sababu wàcc liggéey Seydina Umar. 3 fan gannaaw xew-xew bi, c'est la sun borom bi dikk ak mbiram ci Seydina Umar, mu wàcc liggéey ci 30 fan ci Zulhijja, tombeek le 7 novembre 644 gannaaw yonent Yàlla Isa. Waaw, Seydina Umar alayhi radiyallahu taala anhu wa nafaana barakatihi amin. Sunu jàmbaar ji ki nga xam ne amul maas, ku mën góor ñëpp, di mën ngi mbindeef, kii di ñu digal di ñu tare, di génn góor, ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp jom, ëpp ñëpp ngor, gën xam ñëpp Yàlla ak yonentam. Waaw, muy Cheikh na Ahmad al Khadim, xeexal l'islam fu ci biir noonam, dëggal alxuraan ci biir ay noonam, dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 7 tonnes 500 ci lu ñu mën a gis, ci lu ñu gis 7 tonnes 500 mu ci lu ñu gis, ngir dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na wax yu bare ci Seydina Omar. Waaw, moom sunu jàmbaar ji nga xam ne lu mu am yonent bi la ko tudde, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñi ko jiitu woon te tooguñ, Cheikh Mouhamad Fadil Mbacke, Sëriñ Abdul Ahad, Sëriñ Abdul Qadir, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak rakkam ja xam Mouhamad la ko tuddee moom itam. Borom Tuuba ak Njaareem ji lu mu wax ci Omar kenn waxu ko ci moom. Soo demee ci xasida bu ñuy wax Saadatul Muridin fi amdaaxil xayr mursalin, ama Abu Xafsil Faruq sayyiduna fa fi mazayaahu la yartaabu dayyaaru, ba bu muy àgg ci wa min karamatihi, nga xamante ni juróom-ñeenti abyaat la mu wax ko, abyaat yu fees dell ak leer, fees dell ak baatin, fees dell ak mbóot. Waaw, soo ñëwee ci xasida Mawaahibu Naafi fi madaay Shafi ala al waziri sayfi al bashiri rida al qadiri mujri al qadaai. Soo ñëwee ci jazbul qulub li allaami al xuyub wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin umaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin. Ba noppi sax nag beral ko xasida ci turam, anhu wa an xalifatillahi Umar irda wa rudli bihima tilka zumar mudda xayaati bi ridaai wa bushar bil Mustafa wa bihima rabbal bashar rutta alladi xasarani wa man amar.
Liya fa anta zuntiqaamin bi Umar. Waaw, ak yeneen xasida yoo nga xamante ni wax na ko ci Umar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci waxtaan Seydina Umar.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu. Hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama.